Na Keita, ndax toog nga fi plateau wax ko ci li nga xamante ni moo di niñ ko jàppee ak libération beeg yooyu noonu, yàgg nga ko wax ñu bàyyi ko mu daal di nag instant bi daal di bénéficier wu benn liberté provisoire. Déjà nan nga accueillir information bi?
Waaw, déjà man léegi laa ko yëg. Xam nga, yaakaar naa ne information bi fii léegi bi ñu nekkee ci régie bi laa ko yëg quoi. Ñu ne commissaire Keita bàyyi nañ ko, dañ ko may liberté provisoire. Mais xam nga, man affaire commissaire Keita, li ma siy wax rek mooy que gars yi dañ si lajj quoi, dañ def erreur, te dafa expliquer lu bare bari ci maanaam ni ñu ni Sénégal amulee justice quoi. En fait loolu la expliquer, moom laay wax quoi. Affaire commissaire Keita daf ma gën a tiital.
Pour yow, Sénégal amul justice nii jamono ji?
Non, amul justice, Ajara, parce que Sénégal bu amul justice, duñ jàpp commissaire Keita yóbbu ko instruction ci Diomaye ak Sonko dañ doon xeex ba pare téye ko fa quoi. Parce que yaakaar naa ne léegi mu def fa, def na fa weer wala lu ëpp, def na fa 2 mois. Ñu jàpp ko, tëj ko quoi. Loolu du justice. Te man yaakaar naa ne bi ñuy génn di xeex, di wàcc ci mbedd bi, injustice lañ doon xeex, ay tooñ yu ñu tooñ ay nit. Xam nga, ñun suñu mouvement Nitu Dëgg, li ñu mës a jug di xeex yëpp injustice la. Suñu premier combat bi ñu génn xeex ko en tant que Nitu Dëgg, c'était les jeunes de Colobane qui ont été arrêtés injustement, jiñ leen deewu Fodé Ndiaye, policier bi. Arrestation yi ñuy def, beneen bi ñu arrêté ñu encore, ñu duggaat Rëbës boobu. Bu njëkk bi Colobane bi la, beneen bi imam Alioune Badara Ndao la. Donc ñun boo seetee problème yi ñu am yëpp ak justice, di ko jàppanteeg ñoom, ñu suñu mouvement xeex injustice moo ko créé. Moo tax ñu d'habitude suñuy wax, ñu bëri duñ comprendre, dañu jàpp ni ñu dañuy wax nii rek parce que peut-être dañoo contre état wala dañoo contre lii, mais loolu c'est ñi koy wax dañu amul argument rek. Mais ñun dañu am ay argument. Moo damay wax à chaque fois ma ni ñun li ñuy xeex dafa leer naa ñu suñu bopp. Ñun xeexuñu pour faire plaire à qui que ce soit, waxuñu pour ay nit, waxuñu pour ñàkk ay nit, dañuy wax pour am Yàlla ci li ñuy def. Moo tax ñuy xeex injustice. Xam nga injustice la moo ci graaw, Ajara? Day créer ay monstre. Xam nga la mooy monstre? Mooy lu tax diw def nangam, kenn def ko dara, lu tax diw def lii, kenn jàpp ko, man ñu jàpp ma, lu tax ñu def nangam. Loolu day créer ay monstre, day yàq xol. Léegi loolu nag moo tax réew mënul dem ci injustice, parce que réew justice mooy, bu dee réew nit la, justice mooy ndey ji, parce que moo koy mën a nàmpal. Justice dafa war a tëddee njaxanaay.
Jàppoo ni instant bi nii ñu ngi ci tànk yooyu?
Non, xaw ma tànk yan de. Mais en tout cas départ bi baaxul, te départ dafa am solo trop ci gouvernance réew, surtout ci wàllu justice. Justice dafa nekk loo xam ni man jàppoon naa ni Sénégal ak li fi xew yëpp, yaakaar naa ni ci lu nekk mënoon nañ ci juum ba mu des justice. Mën nañ nag tolérer peut-être ay problème mu économie, ay problème mu, xam nga, ay problème mu gestion yoo xam ne peut-être yi yu bëree bëri daal, xam nga. Mais justice ñoom waroon nañoo fexe góorgóorlu ba ñu bañ a def ay erreur comme yi leen dal nii ci commissaire Keita, dal leen ci l'autre là, comment il s'appelle?
Bougane Gueye.
Bougane Gueye Dany, ñeneen ak ñeneen, ab beneen gaanu APR bi la, le gars là, borom waa ji ki doon wax naan Ay Ahmed Suzanne Camara.
Ahmed Suzanne.
Am na si yoo xam ni ay délit d'opinion, loolu mënoon naa ñàkk, loolu mënoon naa ñàkk.
Te délit d'opinion, mais tam délit d'opinion dañ ko condamné ci suñu ay loi quand même.
Mais Loi yi laa la wax, dama ni wax naa ko la fa passé, ma ni loi yi ñuy wax Dañ ko war a tëggaat, que comme tëggaatuñ ko, ñoom dañu war a xola teggi seen loxo tuuti ci rigueur bi ñuy jëm a dawal ci loi yi fi nga xam moo fi ne, te ñoom ñu contrôle ko ba taxoon nanguñu woon dem fenn.
Dañ ko war a tëggaat pour yow? Mais est-ce que ñoom ñu tamit ñu ngi ci dara?
askan wi toppoon leen si.
Est-ce que tamit ñoom bàyyiwuñu justice bi indépendant, ñoom ñuy gérer li nga xamante ni loolu la ñu yàgg a xeex, muy justice bu indépendant, que duñ ci sentir loxo exécutif quand même?
Mais loolu su fekkee ni am na tamit, wax ma fan lañ teg arrestation commissaire Keita ba yóbbu ko instruction, wax ma rek. Su fekkee am na tamit, ndax ba léegi nii wax dëgg Yàlla, man j'ai pas dit le contraire ah. Mais Ajara, ministre de la justice, ah, premier ministre moom moo nommé ministre de la justice. Exécutif bi moo nommé ministre de la justice. Ministre de la justice moo yilif justice bi, moo yilif procureur, parquet bi.
Mais yilif bi, est-ce que tax na tax na lañ daan xeex ëllëg, voilà.
Parquet bi. Waaw, dégg mooy si Waaw, mais ma c'est que loolu dama lay wax ne la maanaam système bi mu laloo noonu, ñun ñoom dañoo dañ koy dindi. Système bi mu laloo noonu su dañul.
Ban système la woon?
Mais mooy pouvoir bi, exécutif bi, ministre de la justice dépend ci parquet bi, dépend ci ministre de la justice. Nga xam ne les procureurs sont pas indépendants, juges yi sont pas indépendants.
Ah bon?
Président ba tey, mais fu ñu, mais da nga gis fi ay réformes yu tax mu indépendant. Moo tax dama ni ñoom fi jotuñu woon parlement bi ba mën a def réforme yi ba dëpp lépp. Waruñu woon def rigueur ci yu bari, dañ ko waroon éviter, dañ ko waroon éviter.
Mais buñ ko éviter, nga yaakaar duñu salfaañi?
Lan la ñuy salfaañe? C'est-à-dire comme par exemple Ban àq ak yelleef?
ak yelleef.
Instant yi nii, bu fekkee ni comme délit politique la, ay politique comme Bougane Gueye Dany par exemple, xoolal kaaw Bougane Gueye Dany.
Ci kaaw Bougane Gueye Dany, Karim, ñu wax la maanaam nga taxaw défier benn homme de tenue. Fii waroo fee jaar, dama fi jaar par force, ba cas bi demee nii mu dem tëdd.
Mais Mais gendarmerie ñoo setal Bougane.
ba ñu jugé ko. Ci ban fànn?
Ah, yow yëgoo lool? Gendarmerie ñoo taxaw si baar bi setal Bougane. Gendarmerie bi dafa ne ñoom ils ont pas reçu des ordres pour arrêter Bougane.
Ah bon?
Waaw, gendarmerie ñoo ko wax de.
Ah, ñu ne ñoom gis.
Non, c'est loolu. Et puis loolu ça explique beaucoup de choses, Adjara. Ban jàngat lañ war a am ci gendarmerie taxaw di setal Bougane? C'est-à-dire taxaw weddi liñ doon sëf Bougane, parce que procureur bëggoon na coûte que coûte arrêter Bougane Gueye Dany, te ñoom ils ont joué le jeu genre Bougane dof la, xam nga affaire yooyu, xam nga comme gars yi seen yi ñuy def nii rek, nga xam ni dañu ñeme Yàlla quoi, dañu mën a def genre manipulation, di créer ay vidéo, di dagg fii, di naxaate.
Ñan ñooy def loolu? Ñan ñooy créer ay vidéo?
Xam nga ñi fi nekk di def, yor pouvoir bi rek actuellement.
Ñu yor pouvoir bi ñooy créer ay vidéo di manipuler.
C'est-à-dire xam nga ñoom parti au pouvoir dafa nekkee manipulation bu salte, xeetu politique bu salte salte les politiciens yi nekk, te dafa ñaaw.
Politiciens yëpp wala ñu nekk ci pouvoir bi ngay wax?
Ëpp si ñoom ñi nekk ci pouvoir ay politiciens lañ, te ñoom ñoo fi nekk di doxal. Opposition bi ñu ngi doxal, mais man en réalité politiciens yi en général laay wax quoi. Mais li ma lay wax mooy Pastef ci boppam, Pastef, waa Pastef. Ñoom ci boppam xeetu politique bi ñuy politique moo salte, xeetu politique bi ñuy def moo salte.
Et pourtant àndoo nga ak ñoom xeex.
Waaw, mais xaw ma
Pourquoi tey ji ñu dem ba nekk ci pouvoir bi, Karim, ngay doxale neneen ak ñoom?
Mais parce que xaw ma ko woon, Ajara.
Mais bu fekkee yow nee nga yow seen politique moom noonu la doxee, nga yaakaar ne ñoom mosuñoo doxee noonu.
Waaw, xaw ma ko woon, Ajara. Ajara, xam nga man des fois da ngay gis non, yow li nga waxoon ci Barthélémy Dias, yaa waxoon lii, ñu indi vidéo bi, da nga doon clash Barthélémy, après tey nga waxaat lii. Mais su fekkee dama ñëw ci Ajara, gis ni Ajara wan ma jikko yu nice, ma ne Ajara lu nice laa xam ci moom. Ma dem ba ci biir gis ne Ajara ginax ba Ajara day màtt di ëf, du ma taxaw ni Ajara melul ni moo noonu, parce que xam nga wax jëf mooy nattukaayu wax. Mel ni comme si yow man li ma waxal, li may waxal Pastef, ñoom ñoo ko jëf ma gis. Li ma leen doon waxal avant, ñoom ñoo ko jëfoon ma gis. Dama leen gis ñu woote don de soi pour patrie bi, dama leen gis ñu woote engagement, tuddee seen bopp patriote, doxalin dox di doxal doxal ñu patriote. Ma nekk lu ma yàgg a xeex, ma gis ñu koy doxal, ma topp leen ci. Ma dem ak ñoom ba ànd ak ñoom ba ñu jot pouvoir, ma gis ci ñoom loo xamante ni ma wax leen ko ne li ngeen def baaxul, du nii. Ñu ne ma duñ ko dégg, génnee jikko yoo xamante ni waruñu ma ko woon ci bi ñuy ànd ñoom ñu nekk opposition. Mais ma taxaw ni man ñi ma àndal xameetuma leen.
Pour yow dañoo génnee ay jikko yu bees.
Mais
Jikko yi koo xamante dafa yor pouvoir, yor doole.
Ajara, keroog maa ngi koy wax benn émission télé, ma ne dañ ma woo benn émission, waxoon naa ko fi la fa, dañ ma woo benn kii, benn conférence.
Conférence.
Juste fekk ñuy soog a jot pouvoir bi. Parce que bi Diomaye di prêter serment, maa ngi koy wax keroog ci benn plateau. Dañoo wane Sonko ci écran géant bi. Boobu ñu ngi invité àdduna bi ba ngi toog, ñu yuuxu, waay Sonko, di yuuxu seen yooyu ñu def noonu rek. Après bi ñu ma wooyee ñoom seen benn conférence pour wax ci patriotisme, ne man dama leen sama xalaat dina leen doy ci patriotisme, ma wax leen sama xalaat. Mu ñëw fekk fa ay njëllu Sonko, wax naa la ko, ma ne leen seen yii ngeen di bàyyi. Ma ne leen keroog maa leen di gis bi président di prêter serment, ngeen nekk fa ñu wane Sonko ci écran géant bi, ngeen nekk fa di yuuxu, di tàcc, wa di dégluwu leen sax. Mais loolu du respect envers le président Diomaye, loolu du respect ci république bi. Nekk leen nit quoi, ngeen xam ne léegi yëf yi données yi changé na, ngeen xam ne léegi pouvoir ngeen yor, nekkatu leen opposition, affaire bi du sëmbaxloo. Ngeen respecté texte yi, respecté ordre yi, ngeen jëm a nekk nit quoi.
Ah, pour yow ñoom nekkuñu nit?
Buñ ko nekkee tamit bariwul li ñu ko nekkee de, ndax jàpp doomu aadama boo xam ni gor bu set wecc, di ko sosal, di ko jiiñ ndax politique, di ko fenal. Di Rek non, du jeex.
Kan lañ sosal?
Dama lay exemple rek: dagg waxu kee, jël waxu kii, jël waxu daawam, kole ko waxu tey, di def le tout pour nit kooku ñu tam ko dëmm, maanaam jiiñ ko, def ko, jéem a diaboliser nit ndax politique kese.
Kan lañ diaboliser?
Non, bëri na, c'est-à-dire xam nga man dama lay. Bëri na.
Boo ma joxe exemple rek, kan lañ diaboliser?
Non, xam nga tey bu fi nekkoon di waxee exemple Ajara duñu fi jug, mais dama la ne la c'est que ñoom xeetu politique bi ñuy politique fi politique bi yóbbu ñoom, fi ñu yóbbu politique Ajara moo ñaaw. Te man dama jàppoon ni li fi jóge loolu lu fi amoon la. Après jóge na fi quoi, ndekete ak ñoom lay gën a pire, te dafa ñaaw. Tey bi ñu defee loolu noonu, yuuxu foofu, waay waay, di yuuxu, ma wax leen ko, bi ma leen wooyee wax leen ko, dañoo bañ, commencé clash, di wax lu nekk. May leen Ousmane Sonko du Yàlla, du yonent bi, du Serigne Touba, du Serap Fall. Xam nga lan la? Homme politique kese la, c'est un politicien.
Mais homme politique boo xamante ni jamono ji Yàlla may na ko ni moom moo fi ne.
Ajara.
Waaw.
Xam nga Ajara, ku ne nekkoon na fi.
xale yi topp ko tamit.
Moo fi ne du ay waxi dof la. Ay diw moo fi ne ba ci lan? Lu tax Sénégal ñu am problème yooyu? Moo fi ne, d'accord, mais du ko tey nekk sëñ bi.
Mais Est-ce que yow yaa jàpp ni moom nekkul nit? Ñoom xale yi jàpp nañ ni kii nekk na nit ba tax ñu ànd ak moom.
Waaw, moom laa la, man dama la sama xalaat. Xam nga sama constat laa def ajara.
Allez-y.
Mais dama ne la, man pour man moo fi ne gi ñuy wax noonu. Xam nga ay affaire du non tey am na yoo xam ne boo koy xeex sax wala boo koy kii, boo koy wax sax, dafa mel da ngay Sénégalais yëpp ñi ngi ànd ak diw. Sénégalais bu nekkul ci lu dul dëgg day tax nga nekk si dëgg lu dul dëgg. Yow man ñun doxewuñ noonu de. Ñun dëgg la ñuy xool topp ko.